Dafa ragal a wone exactement fi nga xam ne foofu la far ci mbir mi.
État Sénégal mi jël posture am ci Iran, ci Israël ak Palestine.
Palestine.
Boobu moom mi ngi primaire.
Mu ngi primaire.
Maa la wax loolu.
Ah, lu tax nga wax loolu?
En 1972 ak léegi ñaata at la? 72 ma Jaañ mi ngi primaire. Yàgg Sénégal yàgg naa jël position. Posture Sénégal dafa mos a leer. Ci la Sénégal nekkoon démb la nekk ba tey, wàññeeku ci lenn. Moom lu mu bëgg ñu dem xeexi, ah, lu mu bëgg ñu jël saaga ak a xaste. Man na wax li ma wax, dama ni Afrique moo war a jël responsabilité. Benn ambassade boo xam ne Israël nga bokk waratu fanaan Afrique, ngay pays musulman, ngay pays, parce que Palestine ñëpp du ñu ay jullit. Palestine le minimum 25% ay chrétiens lañu. Te Sénégal ñaata mooy nekk chrétien fii? Moins de 5%. Musulman yi dem nañu 60, 90, 98, 98 parce que pour cent léegi. Te fii am nañu 25% yoo xam ay musulman. Chrétien gëmul xeex, gëmul guerre, musulman gëmul guerre. Mais ci suñu biir la ñuy xeexante. Foofu laa koy xaar mu wax, moom mu jël en tant que responsable. Wax ni ambassadeur yi Afrique nañ jël seen responsabilité, génne ambassadeur u États-Unis ak kii ak Israël. Guerre bi jeex. Dama ni guerre bi daa war a jeex. Li koy jeexal yomb na. Trump na yóbbu ay, parce que Trump li muy def nii munul jàll. Toroxal bi mu bëgg a toroxal africain yi munul jàll, tuuti na ci lool. Fi Yàlla rek moo fi nekk. Te xam na ni munul nekk. Waaye bu fekkee ni moom ngay toroxal, ngay tiit ak ragal, képp ku ci ragal gëmoo Yàlla.
Képp ku ci ragal.
Képp ku ci ragal ni Trump day génn Sénégalais yi ak africains yi ak kii, gëmoo Yàlla. Yàlla rek moo fi nekk. Amul ragal, amul tiit. Tey jii boo xoolee fi ñu occupé Sénégal, point stratégique la ñu occupé Sénégal. Fi mu nekk ñoom moo palais fi ambassadeur États-Unis nekk. Moo gën a rëy palais bi. Pourquoi? Suñ suuf la, ñoo ko moom. Mënoo faa jaar. Boo demee lu mel ni États-Unis, boo dem ambassade France Sénégal, da ngay dem dugg génn. État américain yi dem dugg génn, mais boo ko dugg fii doo fi mën a fi dugg. Yow en tant que citoyen sénégalais, am sa nekk demeure sa moral, ñëpp gis ko, am fulla, am fayda. Soo dem tey dañuy tëj, doo fa dem, doo fa dugg. Qu'est-ce que cela veut dire? Dëkk ci biir dëkk, réew ci biir réew. Te li am fii moo am Côte d'Ivoire, moo am Mauritanie, moo am Gambie, moo am fu ne fu ñu am ambassadeur. Léegi nañ leen génne réew mi, ñu dem toog seen dëkk, ñu toog suñu dëkk, la vie continue, on verra. Képp ko yaakaar nit moo lay dundal. Képp ku dem ne état mënut a développer état, état moo développé boppam. Amul benn état boo xam ni mën nañ état développé état, état boobu état bu développé amul. État moo développé boppam. Ay aide développé kenn, te aide bi sa alalu bopp la. Ñaata nit ñooy demandé visa? Ñaata la ñuy fay?
Bëri nañu.
Xaalis boobu boo xoolee li fi États-Unis di dugal, loolu ko ëpp. Li France dugal Sénégal gii, suñu visa yi demandé France, li ñu ci fay ci xaalis moo ko ëpp. Italie noonu, Espagne noonu, li ñuy fay ci xaalis ñun. Xaalis boobu la ñuy retourné ci ñun. Joxuñu ñu ñaari dërëm, 10 dërëm joxuñu ko, 100 joxuñu ko. Suñu xaalis la ñuy dundee. Muy Canada gii ak feneen a xam seen fonds yi indi yëpp, fonds boobu la ñuy jël, la ambassade bi ñëw retourné ko ci ñun. Te suñu fonds la. Boo amee, dama ne te li ma gëm mooy soo déposé passe di nu mu tudd?
Visa.
Visa amoo, dañ la war delloo sa xaalis, dañ ko remboursé, mais dañ laa ñàkk nga. Loolu yoon la. Noonu xool ñaata rek la Sénégalais yi joxe par jour laa la wax. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, ñaata te ay millions la ñuy joxe par jour. Nga multiplier ko par 30, multiplier ko par 30, nga multiplier ko par 12, ñaata milliards la? Xaalis boobu la ñuy retourner tout simplement, mais joxuñu leneen. Kon ambassade France bi ak bu état, ambassade États-Unis bi wala Israël bi ñu war a génn réew mi. Parce que lu bon bon ñun ay musulmans la ñu nag. Ay chrétiens musulmans de 90, 99,9% yi sénégalais yi ay chrétiens ak musulmans la ñu. Te gëmuñu xeex, gëmuñu xuloo. Suñu croyance mayuñu ko. Mais duñu nangu nag li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, nit ñëw di ko naaf, di def ay naafeq. Ah, nañu waxte rek dëgg. Foofu laa doon xool Omar Diagne tey, mais xooluma ko ab benn ministre bi def ab benn communiqué. Ngay wax ci, ngay attardé wu ci ay communiqué. Dafa war a réconforter ministre bi, jàppale ko ci ministre bi, ba pare renforcer ko ay idéologie. Waaw, pourquoi boobu il n'a pas préparé une marche?
En tant que Cheikh Omar, kon li wax ci moom na génn préparer une marche. On va le trouver là-bas ci marché bi, daf demande de marche, ñu marche foofu lañ ko doon xawal. Mais xool ñu xeexuñu, xuloowuñu, lu mu bëgg ñu def ko na ko wax. Attaqué wuñ ma Samba, attaqué wuñu ma Demba, mais am nañu suñu moyen de faire notre mission. Am nañu notre autodéfense, am nañu ñu koy defee, mais pas la violence.
D'accord.
Voilà.
Mu ngi noonu. Juste fi ñuy terminer ci point boobu, tonton Fall, bokk na ci également ki nga xam ne moo nekk Imam Kanté, daal di àddu rek moom itamit jëm ci li nga xam ne moo nekk bile sujet nekk diggante Israël ak Iran. Moom ma ngay xam ne rek Iran itamit mënta gagner li nga xam ne moo nekk bile xeex, ndax amul les capacités et les moyens nécessaires pour mën a riposter. Daanaka riposte bi mu def sax moom, bu ñu dégloo kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati, dafa mel ne dafa tuutal wala sax di tuutal li nga xam ne moo nekk moyen de défense bi nga xam ne Iran daal dina koy def.
Waaw, xam nga loolu. Li mu wax nii neexul dindi, mais posture waru ko may moom. Dafa war a encourager Iraniens yi pour ñu xeex, mais daf leen bàyyi leen. Posture moom. Li mu wax mooy dëgg, parce que États-Unis, Iran mënut a xeex ak États-Unis, mënut a xeex ak moom, te États-Unis moom guerre bi, mënul xeex ak moom. Mais dama ni moom rôle am mooy kii dem ci làmb jiy bëri, bu ko da ngay daanu te ñu tooñ ko. Dama ni ki ñu tooñ nga war a xeexi, waruñu ne dañ lay duma, da nga ko war a encourager ndax dañ ko tooñ. Soo ko mënta àtte. Et si vous avez bien compris bu ko wax.
Oui, bien sûr.
Tey moom rôle am mooy, posture am mooy mu encourager nu mu tudd, Iranien yi. Mu encourager Palestiniens yi, ni leen bien vrai que néew ngeen doole, mais je vous encourage, je suis derrière vous. Te lan moo la fiy xaar moom? Wax ji nii. Imam la ñuy wax de, imam Kanté.
Imam lañu Kanté, oui.
Imam la ñuy wax de. Kon moo ma gën a jege fondamentalement diine bi, parce que moom lay jàngale te mooy jiite, te bu nekkee ci jumaa ji moom mooy jiite, te imam lañ koy wootee. Man kenn wooyu mu imam. Kon posture am du décourager loo ay nit. Ñun ay militaire lañu. Man xam naa contenance bi ak États-Unis am. Puissance de feu bi États-Unis am, te jox na ko Israël ba pare, parce que d'abord li fa Israël am lépp, États-Unis moo ko jox. Yaa ma dégg? Moo tax Trump mën naa wax ni Iran doo gagné guerre bi, mais il devait pas le dire moom, du posture am. Wala bu koy wax na dem ba ci ambassade bi. Am na, parce que ñoom dañuy gis ambassade, dañuy gis chaque jour ñoom, parce que képp ko wax imam rek, soo bindee ambassade dañ lay recevoir, parce que seen fonction yooyu ñu yor, fonction imam yooyu, te yenn imam yi ñu war a poser la question: pourquoi question devenir imam? Lu tax ñuy woo imam yenn imam yi? Loolu la ñu war a xoolaat.
Lan moo tax ñu naan leen imam?
Waaw, ñu koy nangu, est-ce que mat nañ ko?
D'accord.
Ndax tey nag wax nañ fa affaire góor jigéen am déet, ñëpp jóg ànd ceeg ñoom. Amul Sénégalais de bon teint boo xam ni jàpp lu ci ànd ceeg li ñuy wax moom. Criminaliser góor jigéen yi, ñëpp ci ànd ak ñoom. Waaye nag lii amit nañu criminaliser d'abord Israël ak États-Unis.
D'accord.
Waaw, waaye nag bu fekkee dañu yor passeport Israël ak États-Unis rek di dem ak a ñëw, est-ce que il ose le faire? Wax ji daal, ni mu ko waxee ak fi mu ko waxee, wax ji du foofu.
Wax ji du foofu.
Waaw, daa war a dem ba ci ambassade bi. Mu gis ko, mën na ko gis guddi ak bëccëg ñu waxtaan, mais fi mu ko waxee dafa ëpp. Te kuy dem guerre nga ko da ngay ñàkk, dañ lay gagné. Loolu moom problème, loolu du, parce que nag mën naa ko nangul, parce que du militaire, li ne ci xel mi rek lay wax. Guerre, menace bi sax da koy gagné, dissuasion bi da koy gagné. Quand tu sors les outils de la guerre, teg ko ci biti rek, gagné nga guerre, parce que waa ji xaw a ragal. Mais bu mu nee li ñu yor mënu ko, bu mu waxee noonu da koy jéem a wutal, mën na leen jéem a wutal ay moyens. Il a les moyens de leen renforcer moom.
D'accord.
Yaa ma dégg? Parce que imam la, xam am na yeneen imam yu nekk étranger, am na yeneen imam yu mën a waxal ba ñu wax ak seen état, seen état mën leen a jàppale. Foofu lañ koy xaar. Voilà.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax. Bu ko defee am internet Allô Sénégal, ngeen daw like li nga xam ne moo nekk vidéo bi, waaye itamit daal di koy partager, da ci am solo bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu daal di addu jëm ca.